Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Président de la République Bassirou Diomaye Faye sàkku si ilimaani jëwriñ yi di premier ministre Ousmane Sonko mu taxawal ndaje mi nuy waxtaane wàllum yoon ngir soppite yi ñu war a indi ji si wàllum yoon. Mu nekk mbir moo xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël di ab dogal boo xam ne tamit teg na ko. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na tamit ndigal ñu siiwal rapport de la Cour des comptes, OFNAC ak IGE yu atum 2019, 2020, 2021, 2022 ak 2023 si kër yi nga xam ne nag ñooy saytu xaalisu réew mi ak jëflante bi si wàllum xaalis. Mu nekk mbir moo xam ne tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy teg. Kon daal mën nañ ne wàllum ñi di OFNAC war nañoo liggéey liggéey bu ama am solo. Mooy 2019, mën nañ ne 2020, 2021, 2022, 2023, mu nekk 5 ans yoo xam ne daal war nañu taxaw saytu bu baax a baax xaalisu réew mi nga xam ne nag fi mu dugg ak fa mu jaar, yooyu yëpp. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye at na bëgg nag ñu daal di si jublu. Mooy noonu Parti démocratique sénégalais PDS dina jébbal procureur ab plainte ñal journal bii di Direct News, ay tuuma teg ko ci kaw candidature bu Karim Wade ak ay kilifa yoo xam ne ji PDS dañoo bëggoon ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko jël leen ci gouvernement bi. Mu nekk mbir moo xam ne daal dañoo jàpp ko ne nag ab fake news la wala loo xam ne dañ leen ko tuumaal, tax nag ñu daal di def ab plainte ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di Parti démocratique sénégalais PDS.